Grand, tur bi nan la?
Djibi Sow.
Yow chauffeur nga?
Chauffeur sa place, waaw, transport en commun, waaw.
Yéen, yow ci grève bi nga bokk?
Si grève la ñu bokk, waaw.
Lu waral taxawaay boobu?
Lu war taxawaay bi, dañuy sonn. Waaw, dañuy sonn si tali bi, sonn nañ ci lépp. Ñun li ñu war a dund buñ dund instant bi dafa metti, parce que dangay fay say droit, nekk si tali bi, nga sonn si trop. Léegi nga dem fi ngay fay say droit, mu métti trop, pour nga jot say pièces day métti. Léegi bokk na ay points yoo xam ne pour suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi war a passé permis, ñu yóbbu la âge de 30 ans. Bu la yóbbee âge de 30 ans, yow mi nga xam ne da ngay yor say rakk, ñu war a jàng métier, kañ ngay jëriñ say yaay ak sa baay ak say famille? Âge de 30 ans boo fa demee, ñun la poids lourd, poids léger ngay passé foofu, wala transport en commun nga mun yor transport en commun di dawal interurbain, day métti si ñun franchement. Loolu mooy suñ coono, loolu moo tax ñu grève, waaw. Ak yoon yi métti na trop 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 trop. Ñun ñoo ngi secteur bi, aw ñu tali, aw ñu dara, pour ñu dem si yoon daa métti trop, waaw.
Mais aussi yéen tamit joxoñ ngeen bu baax baaraamu tuuma policiers yi, takk der yi quoi. Loolu nu mu demee yéen?
Dañ si sonn trop.
Parce que yéen a ko nangu aussi.
Nanguwuñu ko de, dañuy sonn trop trop trop, parce que da ngay ñëw nga yeb tuuti bagage, ñu la chargement débordant. Boo ñëwee nga leen reçu, ñu ne amuñu reçu. Bu ñu wax attention, ñu ne dañuy jël attention. Yenn saa ñu sonal la pour attention, client yi toog kaas bu sonn, du la jox attention, te tamit du la jox li nga war a fay doo dem fay pour fay. Léegi nga mujj jël, ñu mujj la fa nekk, nga sonn foofu trop. Après nga dem commissariat, nga fay li lu bagage tuuti lu mu tax ñu ne chargement débordant, te daf métti trop. Boo yebee benn xar bu ndaw bu yóbbu sa njaboot ko, nga client boo xam ne da war a tabaski wala feneen, ñu ne transport mixte, te benn xar tolérance la. Waaw, loolu yëpp suñ coono la tamit.
Mais tamit teg ngeen coono askan wi de.
Askan ah teg ñu ah noonu la ñëwee, dafa métti, dañu yàgg muñ. Réclame nañu fu ne waaye wuñu woon. Instant bi dafa jot nag pour ñu taxaw, ñu wax suñu soxla ak suñu bëgg-bëgg.
Waaye yéen a ngi koy yëg tamit.
Ñoo ngi koy yëg bu baax, ñëpp ñu ngi koy yëg, parce que métti bi ñëpp la. Transport ak mooy réew mi, mooy dundal réew mi.
Pertement bi bëri na.
Ah, pertement bi danañu muñ rek, Yàlla baax na, mun naa léegi ñu mu réussir, incha Allahu rabbi. Ñun suñu syndicat la ñuy sukkandiku, bu ñu waxee defal ñu def, bu ñu waxee bàyyi ñu bàyyi, parce que grève dañ ko yàgg waajal. Suñu syndicat dañuy wër 14 régions yëpp, mu ne benn oto bu mu daw, parce que ñooñu yëlif, ñu yëlif suñu président, yëlif ñu tamit mooy regroupement de Saint-Louis. Ñun ne bu ñu taxaw, ñu ñëpp ñuy gaar suñu oto kër gi ñëw taxaw xaar.
Mariama Ly.
Yow jàngalekat nga?
Waaw, jàngalekat laa.
Tey jàngale ji wóolu tax?
Démb ba tey mënuñu fexe ba dem, oto amuñu, parce que Saint-Louis département la ñu bokk. Il faut ay ñu am ay oto, transport bi dara doxul. Léegi nag nous sommes obligés ñu toog kër ga. Xam nga gënaluñu, ñu waroon dem jàngale ji ay doomu jàmbur, gisuñu lu ñu yóbbu pour ñu dem. Xam lii dafa metti. Bu doon suñu sago nag, na gouvernement bi woote wax ak transporteurs yi, ñu trouver un terrain d'entente, ndax ñun tamit ñu mën a, parce que nga yor sa liggéey, waroo liggéey, nga toog fi, day metti trop. Metti na, metti na si ñun, metti na si ñëpp, mais nag nañ si jàpp ñu mën a am solution mu baax, incha Allah.
Kon fu mu toll nii école yi dafa tëj?
Waa, école yi dafa tëj, parce que ñun par exemple suñu école bi ñu nekk bi, ñun ñëpp Saint-Louis la ñuy jóge. Léegi nag tey booy jógee Saint-Louis pour dem, amoo li lay yóbbu, tu es obligé nga toog. Waaw, te du lu ñu gënal, waaw.
Mais doxalinu chauffeur yi, est-ce que jàpp nga ne lu jaadu la?
Waaw, tamit xam nga aussi munoo leen jox tort bi tamit. Waaw, parce que tamit ñoom tamit dañoo bëgg loo xamante ne si lu normal, lu logique la ñu soxla ñoom it. Waaw, moo tax nag gars yi war a toog sur la table, ñu xool terrain d'entente mu gën si ñëpp.
Ñoom it tamit yenn saa yi dañuy joxoñ baaraamu tuuma policier, waaye ñoom tamit yenn saa yi ñu yokk paas yi ci lu leen neex ah.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Yenn saa moom ñu def lu leen neex si di yokk paas yi, loo xamante ne teguñu ko fenn, jaaduwul. Mais ba tey nañu toog rek, ñu waxtaan, ñu mën a am terrain d'entente rek mu gën si ñëpp.
Nan la?
Bachir Kabou.
Yow élève nga?
Waaw, élève la.
Fooy jàngee?
Lycée Maka Toubé.
Waaw, tey nga ñëw toog démb ak tey jàngi woo, il paraît.
Waaw, loolu dafa metti si ñun trop, te en plus suñu professeurs yi ñoo war a ñëw jox ñu cours, te ñu jógee ba ville yooyu noonu, day metti si ñoom trop. Encore ñun su desee su ñun sax, am na quelque ñoo xam ne mën nañ jël seen moto wala seen vélo daw, mais professeurs yi mooy cas bi. Fu ñuy jógee ville ba foofu day metti si ñoom, foog ñu am oto wala yooyu noonu fa demee. Te suñu teree yooyu dañuy sonal quoi, day sonal, dañuy retard, te encore privé yi ñu ngi jàng. Ñun public, école publique dañuy nekk en retard ak par rapport ak privé yi.
Ok, yow grève bi yow nan nga ko jàngatee? Lu jaadu la nga yaakaar?
Non, jaaduwul, jaaduwul moom, wax dëgg moom jaaduwul, ndax ñun moom dañu war a jàng moom, à tout moment dañu war a jàng, ndax dañu war a préparer bac bi comme dëkk yëpp ñu koy préparer. Mais alors que Suñ nekkee di préparer, ñu nekk en retard si quelques leçons yooyu noonu, dañuy sonal suñ demee examen, dañuy sonal trop.
Mais aussi autorités yi tamit waroon nañu sóoraale loolu, parce que annoncé woon nañ ko ba yàgg, peut-être oto yi nga xam ne ni dañuy circuler ngir ramasser élèves yi, loolu tamit lu mënoon ne la.
Waaw, mu ngi noonu, loolu président moo si war a wax, ndax lu dul loolu da ngay sóoraale élèves yi ak ñu nga xam ne dañuy jógee dëkk ba dëkk di liggéey. Dañ leen war a sóoraale, xam ne ñooñu dañu yore njaboot yu ñu war a dundal, te suñu xëyul seen kër du dox yooyu noonu.
Aïda Ka laa tudd, dëkk quartier Imam Malick Bango.
Waaw, yow restauratrice nga.
Waaw, damay jaay.
Mais yow tamit yëg nga grève transporteur yi?
Waaw, yëg naa ko, parce que maa ngi li ma bëgg a jaay yëpp mënu ma ko jaay parce que oto yi dawuñu. Waaw, metti na trop.
Te da nga waroon dem hôpital aussi.
Dama waroon dem rendez-vous hôpital, maa ngi ni tey toog, dew ma rendez-vous. Metti na trop, xale yaa ngi ni war a jàngi, jàngiwuñu, ak yeneen ak yeneen, metti na trop, waaw.
Mais grève bi yow noo ko gisee en tant que?
Ah, grève bi daal ni ma ko gisee, comme que Macky Sall mooy président, na xool chauffeur yi lu ñu soxla mu dox ci, wala ñu toog ñu waxtaan, ñu trouver solution, moo gën ay grève yi. Lii moom baaxul moom, lii moom baaxul ci réew moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Te chauffeur yi tamit ñoom tamit dañuy joxoñ gouvernement, waaye ñoom tamit kenn demul ñu des daal.
Waaw, affaire yi daal
lu leen neex ñu yokk paas yi, lu leen neex ñu def ñoom.
Dañuy wax sikki ma lakkandoo rek mooy loolu, nañu waxtaan ba juboo rek. Chauffeur si ak président nañu waxtaan ba juboo rek, ñu defar suñu dëkk Sénégal jëm kanam.
Ah, tur bi Mama Gueye la. Waa, chauffeur la.
Waaw, yéen ngeen sumb grève fii ci Saint-Louis tamit, mu am perturbation yu bëri.
Dëgg la.
Seen grève bi moom doy na waar ci askan wi de.
Waaw, doy na waar trop, doy na waar trop, parce que kat ñun moom dañu nekk ñoo xamante ni dañoo war a teg loxo, mais ñi ñu war a teg loxo ci boppam dafa mel ni daal ñoom ñoo ñuy xaw a indil ay tolof tolof ak ay jafe-jafe. Donc boo xoolee ni Sénégal ñun dafa nekk dëkk boo xamante ni sous développé la, dëkk la boo xamante amul dara. Kon donc ñi nga xamante ni ñoo ñu war a teg loxo, war ñoo jàppale, donc ñoom ñoo ci war a jàpp. Mais bu fekkee ne ñoom ñi nga xamante ni ñoo ci war a jàpp, ñoom ñooy retourner di ñu teg yenn affaires yi nga xamante ni daf ñu indil ay difficultés, parce que boo xoolee ni transport bi tey maam feeñ na ci côté yëpp, feeñ na ci côté yëpp. Man oto laa yor, particulier laa yor, sama oto bopp laa yor, mais wax dëgg fa Yàlla intérêt bi ñun ñëpp la, ñun ñëpp la, parce que li transport bi di coow moom la particulier di coow, parce que ñun ñëpp la concerné. Boo xoolee taxes yi nga xamante ne moom lañ teg ci plaque matricule yi ak yéen teg ci carte grise yi, li nga ko daa récupérer tey bu jeexee, somme bi nga xamante ne moom nga ko daa récupérer, somme boobu ñu doublé ko, ñu leen ñu exiger, ñu bëgg la exiger matricule oto bi nii kat da nga koy changer oto par force, ba pare teg ci loo xamante ni njëg bu jéggi dayoo la ci dëkk boo xamante ni tey bu neexee suba du neex, dafay xaw a yéeme daal, dafay xaw a yéeme. Kon donc ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay kilifa, suñu ay autorité, ñoom ñoo war a xool li nga xamante ni moom moo yelloo si seen kaw askan, ñu teg leen ko. Man daal loolu daal laa ci gis, moom daal laa ci gis ni waaw.
Mais tam quand même sonal ngeen askan bi, 2 fan ngeen waxoon, léegi nee ngeen fu mu yem neex daal. Tant que état bi deful lu war la, yéen da ngeen di gaare rek.
Waaw, loolu moom boo ko gisee mooy que ni xam nga état dafa nekk loo xamante ni état bu ñu nee état, man dama jàpp ni moo njaboote ñëpp. Kon donc man li ma gis mooy que ni dama gis ni dañu war a woote rek, teg lépp ci table bi, xool nuñ ko négocier, waxtaanee ko, bu ko defee saafara mun cee jub. Parce que tamit bu kii xëccee fee, kii xëcc fee, yaakaar naa ne bu boobaa daje du mën a am. Kon donc foog kenn tane moromam, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci kaw, ñoom ñoo war a xool li nga xamante ne moom mooy abaissé affaire yi, ñu jëm xool lu ñu ko abaissé. Loolu daal man loolu laa ci gis daal.
2 fan a ngi liggéeyoo, yaa ngi koy yëg tamit?
Waaw, maa ngi koy yëg moom, day feeñ, day feeñ. Maa ngi nii sama place, gis nga, maa ngi nii soog a ñëw léegi léegi, maa ngi nii soog a ñëw léegi léegi pour tijji place bi. Li ko waral mooy problème transport, ndax ñi may liggéeyandool muñ ñëw sax jóge fu ñu jóge pour mën a ñëw fii. Damay obligé taal sama oto pour dem mun leen jëli pour ñëw. Te ci yoon bi boo yebee sax yenn yeb yi, nit ñi dañ lay menacé naan la bon waroo yeb, même bu fekkee ne particulier nga waroo yeb, mën nañ sax yàq sa oto. Kon donc loolu yëpp bu fekkee ne dafay ñëw retourner suñu kaw, ñun ñi nga xamante ni duñu autorité, duñu dara, dañuy xëy suba di taaba taaba rek, tey mu neex suba du neex. Kon donc ñoom ñi nga xamante ni ñooy féete kaw yor seen ay oto yu baax di ko dawal, ñoom xam nga yëguñu ko, mais ñun ñi nga xamante ni ay néew di doole lañ, mën naa ko wax ni kon donc dañ koy sentir, ñun dañ koy sentir. Kon donc ñoom ñu féete kaw te yore yat bi, ñoom ñoo war a jël yat bi teg ko ci suuf, jëm fexe lu ñu waxtaanee rek pour mën a trouver solution daal.
Awa Dia.
Yow hôpital nga jóge?
Waaw, hôpital laa jóge, dama am ñaari seex. Waaw, léegi su ma wérul te aw ma ku ma jàppale si ay ordonnance. Waaw, dama bëggoon ku ma jàppale te Yàlla tax. Maa ngi nii, gisoo may dox si naaj bi tàng bi ak ñoom.
Waaw.
Aussi tey oto yi dañoo grève ak démb.
Ah, ak démb encore.
Kon dem hôpital bi métti na.
Métti na torop, métti na daal. Waaw, dama bëgg ku ma jàppale daal te Yàlla tax. Waaw.
Mais nan nga débrouiller pour egg hôpital tey, da ngaa dox?
Dama dox, dañu dox ba Croix-Rouge, amuñu oto, doo gis oto, doo gis dara, sa tànk kese ngay doxee ba egg. Gisoo ñu ngi nii delluwaat encore si naaj bi tàng bi, mun na leen jàpp si biir wala leneen encore mu julal la leneen, loolu yëpp si la bokk.
Yow ba hôpital lañ jóge nii parce que benn seex wéruñu aussi, problème oto la ñu amee depuis démb ba tey. Ñu ngi nii dañ seen rendez-vous passé na, amuñu oto depuis démb ba tey. Ñu ngi nii dox dox dem dox dellu. Waaw, noonu la daal. Waaw, ordonnance yi tamit jafe na. Xam nga ay seex moom, kii moom hôpital la nekkoon bu mu génnee sa yàggul, waaye ay problème jafe-jafe ordonnance ak yooyu, dem ak yeeg dellu si yooyu amul daal ku ko jàppale, góor ku ko jàppale rek te Yàlla tax daal, loolu la.
Ibrahima Ka Ngolo.
Mais yow tamit grève oto yi laal na la de fii.
Waaw, ñun laal nañu bu baax a baax a baax, parce que man ñun ñoo ngi nii dañoo war a xëy am suñu ay atelier, war a xëy te xëy ñu pendant 2 jours, te ay borom njaboot lañu, ay borom kër lañu, war a joxe dépense, war a joxe loolu yëpp, waaw.
Waaw, mais loolu yow ban gis-gis nga ci am doxalinu chauffeur yi?
Waaw, chauffeur yi, xam nga fii ku nekk am nga sa ay droit, ku nekk am nga ay droit. Man mënuma mere chauffeur yi, parce que nit ki boo grève rek, c'est parce que da nga am lu la naqari. Waaw, damay ñaan autorités yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a taxaw chauffeur yi si seen kii, si seen revendication yi, ñu toog ak ñoom si couche yëpp nag, si ñëpp ñi nga xam ne soxla na leen, ñu toog ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom. Na ñëpp si gouvernement na ñëpp toog ak chauffeur yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu trouver benn terrain d'entente, dëkk bi doxaat, parce que chauffeur bu ñu grévé arrangé wul kenn, te si population bi lay gën a dal, parce que dara du dox, te dara bu doxul sax dëkk bi du dox. Waaw, ñoo ngi ñaan gouvernement bi ak ñëpp ñu waxtaan ak seen biir, ñu trouver ay solution, au moins dëkk bi mën doxaat. Jërëjëf.
Mais yow li nga perte bëri na ci grève.
Waaw, perte nañ lu bëri, perte nañ lu bëri, parce que man instant bi maa ngi war a livrer ay armoire, affaire demee noonu, mais amul fi nga xamante ni war nga mën a jaar oto bi ko transporté, wala nga jaar fi pour dem atelier liggéey sax dañuy tëj, mënoo liggéey, mënoo liggéey. Ay impact yu métti la, yu métti la.
Tur bi Yamar Ba.
Yow chauffeur nga?
Waaw.
Ngeen nekk ci grève bi boobu ba léegi. Lu waral seen doxalin?
Waaw, li waral grève bi, problème policiers yi, gendarme yi, seen montage da bëri si dëkk bi. Waaw, dañuy sonal, da nga leen di jox pièce complet, ñu naan la ay sa carax yi nga sol sax dal si jàpp. Loolu moom doy na waar de. Loolu liggéey jox leen, dañuy sonn. Ndar gi moom, ndar bii da ngay jóge fii nga jëm Ndiawdoune, 15 kilomètres la xaw ma 16 kilomètres, dina am montage xor Bujuk, Ngaleel ak pont Ndiawdoune. Loolu moom ku ñu si mën dimbali moom dana baax trop trop trop. Loolu daal la ñuy ñaxtu moom. Waaw, ak plaque matricule yi ñu bëgg a changé, def si yu weex yi yooyu, ñaari plaques yi 48 000 la gars yi wax, ak yeneen ay yeneen impôts yooyu fayee si biir. Loolu nag moom mooy loolu, nguuru Macky Sall bi moom da ngay ree ba tas de. Chauffeur yi moom gisuñu seen bopp, métti na trop trop trop.
Mais léegi ba fan, ndax askan bi moom sonn nañ.
Ah, tey daal gars yi ñooy réunion moom, instant bi daal ñooy réunion, xam nga nag lu ñuy wax. Waaw, ñooy réunion daal, xam naa ne peut-être balaa minuit daañu am kii daal. Waaw, maa ngi sax sànq déglu naa journal sax, maa ngi dégg ministre bi mu naan dañuy diminuer montage yi, affaire yooyu nangam nangam. Ma ne ah, en tout cas daal moom gars yi moom xam naa ne moom yenn points yi bare moom il faut moom mu leer quoi. Waaw, sinon du ñu bàyyi moom, waaw.
Mais yéen tamit yéen a ngi koy yëg de, gaare bi tamit métti na ci poche.
Amul problème, ñoo yëguñu ko, yëguñu ko, garaawul. Non, yëguñu ko, yëguñu ko noonu. Waaw, loolu dañ ko préparé quoi.
Waaw, tur man Mouhamadou Moustapha laa tudd.
Ok.
Waaw.
Mais tamit chauffeur yi sumb ab grève 2 fan a ngi fas ko yéene prolongé. Yan gis-gis nga am ci loolu?
Mais loolu métti na grave, wax dëgg Yàlla loolu métti na quoi. Mais instant bi nii xam nga rek kilifa yi ñoo war a wax si wax ji quoi. Mais grève bi war a continuer nii, affaire bi du baax. Waaw, du baax quoi. Ñu war a jóge si affaire bi, ñu régler situation yi, ku nekk nekk si activité. Waaw, man loolu laa gis quoi, waaw.
Yow coiffeur nga, est-ce que sa liggéey amu ci tuuti perte?
Anke, parce que xam nga rek fii ba Ngale, fii ba Buju, fii ba Ndar, gars yi dañuy dugg oto ñëw waxtu si fi Bango. Mais depuis démb ba léegi dépasse ma yóbbu kër gi sax Aw ma ko. Loolu affaire bu garaaw la. Waaw, oto bi bu daw noo, affaire bi du dox, day métti, day métti quoi. Ankay am lu mu yëngal sama liggéey si suba ba léegi sax pour may amul dépasse, problème la. Loolu c'est grave, loolu c'est grave.
Mais chauffeur yi tamit seen doxalin, est-ce que tamit noonu la? Est-ce que amuñu, waruñu am yeneen moyens yu ñu xeex?
Bon, chauffeur yi woo dëgg moom, ñoo tamit dañ koy yëg seen côté. Seen côté moom dañ koy yëg, parce que nit bu nga xamante ni si liggéey bi léegi gën a dépasse, mu toog 3 jours liggéeyul, xam nga rek si benn côté moom da si métti aussi. Mais en même temps, mais góor yi ñoo doon wax si ñu leen demandé, ni ñu laajte chauffeur yi, ñu jox leen ko, ñu jox leen seen droit, jàmm ni ñooy Sénégal. Parce que loo gis jàmm si lépp xaj quoi. Bi jàmm amul, dëkk bi du dox. Waaye fa mu dëkk bi am jàmm quoi, ñëpp mën a gis boppam. Maa loolu laa gis quoi.
Merci.
Ok. Jaajëfate.
Maa ngi tudd Pathé Diop.
Waaw, ñu gis ne oto yi dañoo grève, waaye fii ci Ndar dafa mel ni dex beeg gaal yi am nañ fi tuuti njëriñ.
Waaw, effectivement oto yi dañu grève, moo tax tey jii wax dëgg Yàlla askan wi fi ñu toll nii ci gaal yi lañ fas yéene dugg pour mën a régler seen activité Saint-Louis. Gis nga nii ñu ngi nii ci dex gi nii dugg ci gaal gi pour mën a dem pour régler activité client la ñuy xaar ñu fees, su ko defee gaal gi mën a départ quoi. Te trajet bi gudd na trop, trajet bu gudd la vraiment, du trajet boo xam dafa yomb aussi tam quoi. Moo tax grève bi vraiment war na gaaw a jeex daal, war na gaaw a jeex rapidement quoi, le plus rapidement possible.
Mais yow doxalinu chauffeur yi, yow nan nga koo gisee?
Waaw, parce que yow au fait doo xam exactement lan la problème bi quoi, parce que mënoo cee prononcé bu baax, parce que xamoo exactement. Donc li ñu ciy wax rek moo bon, bu dee chauffeur dafa am leen métti, nañu xool ñu toog ñu jëm waxtaan pour benn trouver benn terrain d'entente ñoom ak gouvernement bi. Sinon affaire bu continuer nii moom dina métti ci askan wi trop, dina métti ci askan wi trop quoi.
Mais léegi yow boo amoon solution yi nga xam ne nii da nga koy préconiser, yan lay doon pour lii bañ a amati?
Waaw, bon, xanaa mooy li ma wax rek, ñu waxtaan une bonne fois pour toutes, ñu xool problème bi fa la nekk, ñu réglé ko mu jeex benn yoon. Sinon après jafe-jafe day gën a continuer et puis baaxul ci askan wi, baaxul ci kenn daal. Parce que actuellement nii boo xoolee affaire bi ñëpp a ko yëg ah. Ku leen la yëguma ko rek da lay nax, parce que nit ñi ñi ngi am seen soxla war ko doxee, mënuñ ko doxee. Élèves yi ñu ngi bëgg a jàngi, mënuñoo jàngi, ainsi de suite, ainsi de suite, commerçant yi, bon, ñëpp la laal quoi. Kon donc man je me dis que ni bon, na gars yi toog waxtaan une bonne fois pour toutes, régler ko, ñu xool solution bi fan la nekk. Parce que oto moom bu dawul moom, ça veut dire moom mooy dëkk bi taxaw na. Oto moom bu dawul mooy dëkk bi taxaw na. Dèjà xam nga gaal yi ak trajet bu gudd bi nga war a dem, vraiment ak ku mën a doon day métti trop quoi. Moo tax moom quel que soit alpha moom na gars yi jéem a toog rek pour jéem a trouver benn terrain d'entente, ñu régler affaire mu jeex daal.
Boubacar Gaye.
Yow dawalkatu gaal nga?
Waaw, borom gaal la.
Mais grève oto yi nan nga ko yëgee yow?
Metti rek, parce que clients yi mu fi gis ñu bëgg a dem, lenn mooy tax nga dem. Particulier bi mu xam la mooy tax mu yóbbaale, bu la xamul du la yóbbaale. Borom moto bi it toogee kenn lay yóbbu, bu la xamul du la yóbbaale. Nit ñaa ngi ci tali bi bëgg a dem, mënuñu dem. Mais ñi bëgg a jaar ci gaal gi, dégg naa borom gaal yu naan man de ku ma fay 500 aller, 500 retour ma yóbbu la, bu dul loolu du ma dem. Metti na trop nag. Waaye chauffeur si nag ñoom li tax seen grève bii, ñoom it war nañ ko wax nit ñi saafara ko, gouvernement bi saafara ko mu jeex benn yoon, ndax ñëpp metti na si ñenn ñi, mais neex na si ñenn ñi. Ku ci sa waa kër am oto daa dem, ku ci amul oto particulier bu la xamee dañ la yóbbu, bu la xamul du la yóbbu. Ñeneen ñaa ngi toog bëgg a dem seen activité, mënuñu ko dem. Mool yi war a tëmb sax si géej ga, dañuy xaar ba gaalu Guet Ndar yi nekk fii war a tëmb, ñu yóbbaale leen ba Guet Ndar, ñu mën a trouver seen gaal yi ñu war a dugg pour dem. Bu dul loolu du ñu dem. Ku am vélo daa dem, ku am moto daa dem, ku am sa oto daa dem, mais ku daan jëfandikoo transport moom métti na trop si ñoom. Grève bi daal war na mën gaaw jeex, ñëpp dox seen activité.
Kon grève transporteurs yi nuñ ko yëgee Dakar ak fépp ci Sénégal lañ ko yëgee fii ci Saint-Louis, plus précisément dans la localité de Bango fu ñu nekk nii. Comme ni ngeen ko gisee, askan bi impacté nañu lool ci grève bi. Am na ñi nga xam ne ni yàqal na leen seen liggéey, am na école yi nga xam ne ni dañ leen tëj, am ñi nga xam ne ni waroon nañu dem lu ci mel ni hôpital faju ji, waaye dañ leen mujj jural ay gàllankoor. Kon ci Bango itam yëg nañu bu baax grève transporteurs yi, te di ñaan état bi ak ñooñee di transporteurs yi ñu toog waxtaan ngir trouver ay solution.